Waxut jàllale li sa put gi da nga dee, ndax may nañ la nga jàllale wala da ngay bàyyi rek ba dee? May nañ la nga góox ci ba jàll. Boo rombee medd, ab xiifit la bëgg a rey te moo dara loo lekk, yaakaaroo ko fenn, feeg ngay dee doo fi gisaatuk lekk, mën nga cee dagg lekk. Loolu dëgg la, sëñ bi. Kon nag crédit card bu fekkee foofu la toll xëj na, wala ndax jamono ji léegi dafa jaxasoo jaxasoo ba mucc ci banque yeeg crédit card yeeg intérêt yeeg yëf yi dana jafe de. Waaye nag du tax ñu ne lu dagan la. Dagan moom defu ko, waaye nag koo xam ne medd képp fi am te mën a ñàkk a lekk, boobu beneen mbir la. Waaye crédit card moom bu fekkee noonu la, man xaw ma crédit card nag ndax xaw ma ci yooyu dara, xaw ma business, xaw ma affaire finance, waaye bu fekkee intérêt lañ ci teg, intérêt moom islam da koy tere. Waaye nag léegi loolu mas naa ko wax benn waaye ne ko jamono ji dafa xaw a lëj lool ba nga xam ne fi ne maanaam mucc ci yooyu dafa jafe lool. Ndax léegi boo amoon sa xaalis ñuy jaay action ci société bu mel ne Sonatel ci Sénégal, nga jënd ca action Sonatel, mën naa nekk actionnaire ci benn hôtel. Hôtel ba dañ fay def ay nit, dañ fay def yu dul noonu, ñuy jaay sàngara ci hôtel bi. Yaa xam nga yaa ngi sa xaalis a ngi lijjanti sàngara te yëgoo ko. Maanaam yow boo nekkee action ci société bi, société bi nekk actionnaire ci beneen société bi, maanaam yëf yi daal rabaloo ba li jege daal na nga fexe ba du kii. Ma jox ci benn misaal. Man bu njëkk bu mosaa dem Europe, du ma lekk yàpp, du ma lekk lu mburu, ndax daa rek ñaar dañ ciy def graisse mbaam, du ma lekk li ay fruits laay lekk. Ba àgg ma ne waaw, man de maa ngi bëgg am problème, ndax yonente bi ne lan yushadda dina ahadun illa galaba. Waaw, ndax pomme ji may lekk defuñ ci hormone wala dara loo xam ne daganut. Moo tax nag léegi daal lii ganaar la, fekk naa bopp bi dagg, réew mi ñu koy defaree nee nañ ay chrétien lañ, naa gaaw lekk balañ maa wax lu ci nekk. Boo fekkee ganaar guñ suqi wekk ko nag, bopp ba daggut fenn ci kanam ak ginnaaw, loolu nag du ma ko lekk moom. Bu ma lay ñu ne ma lii du ganaar wala dañ ko piquer nangam, du ma lekk. Waaye ganaar daal la ki ko rend nee na chrétien la, naa ki ko rey nee na chrétien la, naa gaaw bala maa xam nu mu ko reyee.
Ba tey ci wàllu lu jëm ci wàllu jaay, lu mel jënd ak jaay, loolu ba tey ci lay laaj mu ne ñi nga xam ne dañuy jël di kàppi daal, maanaam di niroole ay marchandises yu jàmbur wala yu mel noonu, di ko wëlbatiku nag di ci yaxantu, ñoom di ci am dara, ndax loolu tege na foo xam ne dañ leen koy aaye ci lislaam wala ñoom daal loolu lañ bëgg leen ci indil ay leeral.
Laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum. Xeeti sàcc la daal loolu, te sàcc yaakaar naa baaxul. Nit ku fay droit am, def la mu war def lépp ba ñu may ko, te ñu bind ci kayit yi ne léegi yow xam nga léegi boo ñaan visa ci ñëw ci réew mi, da ngay wax ne bu ma ñëwee damay respecté loi réew mi, yooyu yëpp donc yooyu bare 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 boo ko waxut ni ñu koy waxee xarfan, da nga ko wax dem nan da ngaa wone ne boo ñëwee dinaa reconnaître réew mi, loi yeeg yi fi dox yëpp, mooy tax ñu may la visa. Nga ñëw nag di jalgati li ñuy wax lépp. Awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula, yaa ngi war te loolu ab jullit du ko def. Ginnaaw kii day fay taxe am, fay droit am, def yëf lépp, maanaam boo amee laan lu jaay copie bi nga bañ ko def nag moo gën, sëñ bi. Ndax copie ginnaaw waa ji da cee fay xaalis bare bare bare, ñu ne kon nag léegi da garanti nañ ne keneen du ko jaay, ngay jaay copie, xanaa nga gaaw nag day ci joxe lu bare bare ci daayira bi, ndax bu ko defee moom.
Kii moom day laaj, dafa indi bind ñaari baat yi nga xam ne moom benn bi wasila la, benn bi rajaaw. Mu bëgg rek wax ci ne rajaaw al wasila, ñenn ñi dañ ne rek mooy comme ni ko aaya ba indee, ittaqullaha wabtaxu ilayhi al wasila. Muy bëgg a laaj ba xam ndax wasila boobu day loo xam ne comme ni ko aaya bi indee daal, jëf la mën a doon joo xam ne jëf yu bare bare yoo xam mën nañ cee tegtalu ngir mu teg yóbbu la ci yoon woowu muy wasila, wala boog day doon loo xam ne da ngay aju ci nit ki, maanaam mu doon sa wasila, comme ni nga xam ne noonu la sëriñ bi wax ne baana li kulli man lahu maxqulu anna wasilati huwa rasulu, maanaam loolu daa yem ci sëñ bi comme ni mu ko waxee noonu, wala boog mu bëgg ko ci indi ay leeral daal ak baatub rajaaw ba xam ndax yaakaar nit ngir comme nga xam dañoo yaakaar Sëriñ Touba ngir ak yu mel noonu, mu bëgg ku ci indi ay leeral ci rajaaw boobu ak wasila boobu daal ay leeral.
Loolu xanaa daanaka ci fa mu koy seentoog fi mu nekk bokkul. Loolu ay baati arab la, lu muy tekki la ñuy wax rek, waaye waxuñ. Waaye am nañu ko déggee ne wasila mooy wasila ci boppam mooy tekki, bu doon kuñ doon wax ci làkki waa réew du mooy miin, mooy looy jaar ba jàll. Ndax mënees naa ñàkk wasila, mën naa ñàkk, ndax loolu laa ko waroon laaj. Maanaam baana li kulli man lahu maaqulu anni wasilati wa rasul. Waaw, ndax mënees naa dem ci Yàlla too jaar ci yonent bi? Mënta nekk. Ndax mënees naa dem ci yonent bi te doo jaar ci kenn ku la ko jàngal? Maanaam nun Sëñ Tuubaa sunu sëriñ moo nu sunu jàngalekat, moo nu yóbbu ci yonent bi. Maanaam dara ci àdduna looy def rek jóge ci point bi dem ci point bi te amul lu leen jokkale ñoom ñaar, mënta nekk.
Wasila nag bu ñu ko tuddee ab sëriñ, ab sëriñ ñëpp ami sëriñ, mënta nekk, mënta ñàkk. Gis nga léegi fi ne sëriñ bi ni nga koy wax mooy ku lay teg yoon wi ngay war a jaar ba àgg ci yonent bi, àgg ci Yàlla, jub nangam. Ñi koy jéem a contesté léegi, ku ci am benn problème boo demee ci docteur mooy la fii day jël machine de xool ne tomb bi yaakaar naa kii laa na ñëwal, dañ lay opéré, bu subaa na nga ñëw, bu lekk ñu dañ lay jam piqûre nag ne am nay risque, mën ngaa dee, nga naa d'accord nañ ma xotti. Te kilifa wóoru ko, maanaam amul kenn ku la ba mën a wax ne la buñ fa defee extrait wala dara bu photo loolu 100% la, déedéet, am na probabilité ñu am njuumte, te buñ lay opéré mën nga cee dee. Nga gëm ne kii nga xam day nattale képp li muy wax wóoru ko, waaye bu la ne tëddal ma xotti la, xaj na nga dee nag, boo dee wut yëf yi dina wér, nga ne ko d'accord. Nga am ku mel ne Sëñ Tuubaa mu ne la ñëwal mu yóbbu la ci Yàlla, ñu naan lii dañuy def nii, maanaam kii kenn mënut a def dara wala nga am dara te amoo foo jaar. Wasila ni ñu ko déggee mooy ñi nga xam dañuy contre sëriñ, jàpp ne sëriñ bi daa moom nit ñi leen di exploiter, leen nax, leen def nii. Ab sëriñ du loolu, ab sëriñ mooy ki lay teg ci yoon wi lay tax a jëm ci Yàlla. Kenn ku maanaam du nu ko sëñ bi waxeeti, fokk lu maanaam adama seyxan, ku amutub sëriñ seytaane sa sëriñ. Noonu nag Sëñ Tuubaa sunu sëriñ ay waxam lañu dégg, kon nag ab sëriñ mu ne su ko ñàkk. Ñey tuddeel ab sëriñ mooy ka lay teg ci yoon ba nga jëm dara. Kenn ku ne ni ngay joxe sa bopp docteur yi, am na nit ñoo xam ne noonu lañu mën a faje ruu, noonu lañ mën a faje jëmm, mën nañ mën a faje leneen. Ñiy faj sa jëmm luñ la wax nga gëm ko, waaye ñiy faj sa roox, ñiy faj sa xol, luñ la wax nga weddi ko. Loolu mooy ñuy wasila, mu ne su ko ñàkk. Wasila mooy looy mën naa fi am na ñu koy firee sëriñ, am na ñu koy firee leneen, waaye mooy li ngay jaar ba àgg fa nga bëgg a jëm, mu ne su ko ñàkk. Fooy booy dem fi barab ci yoon ngay jaar ba dem ci, munta ñàkk, aw yoon munta ñàkk. Wasila mooy aw yoon, wasila mooy ab échelle booy yéegee, wasila mooy ab pot bi ngay tàngee ndox. Maanaam boo tiimoon ab teen, yoroo baak, yoroo goj, yoroo dara, nooy fexe ba naan ci? Yoroo sax loxo boo mën a ase, nooy fexe ba naan ci ndox mi? Yoroo gimiñ ñu sakk sa gimiñ boole ci, nooy fexe ba maanaam faaw nga jëfandikoo dara pour am dara. Loolu mooy wasila. Fi ñu ko toppee nag, ñenn ñi dañuy bëgg a yóbbu rek wasila mooy sëriñ boo xam ne bu la nee deel nga dee, bu la nee dundal nga dund, bu la nee def lii, bu la te ñu ci bare bare fi leen gën a intéressé du fa fépp mooy sëriñ bu la naa jox ma li ci sa poche. Daanaka foofu dañ koy gàttal ba bopp. Waaye nit ku lay teg ci yoon, wax la fi ngay jaar ba am li nga bëgg, wala kuy jàpp sa loxo yóbbu, wala ku lay boot, wala ku lay womat, mënut a ñàkk ci menn mbir. Boo bëggee dem fi barab, faaw nga dugg loo ci yóbbu, wala nga jaar yoon ñu la ci yóbbu, wala nga laaj ko ku lay tegtal yoon, wala ku lay wax nooy def ba dem fa. Wala loola tax sëñ bi ne am na wasilati wa rasulu dallani Allahu ala Muhammadin wa qaadani Muhammad li sama. Sëñ Tuubaa Yàlla la soxla, kenn soxlawut yonent bi, kenn du ko wax, duy teggin du waxin, waaye ci Yàlla la jëm. Mu dem, mu bëgg a dem fëgg-fëgg, ñu ne ko de du fii de, fee ngay jaar, demal jaar ci kële. Mu ñëw, kooku andi ko fan yonent bi tey ko këram. Wa qaadani Muhammadun li samadi, mu yóbbu ma ci Yàlla. Kon nag wasila mënut a ñàkk. Noo koy firee nag, maanaam bu fekkee dañoo nun ay taalibe la, taalibe Sëñ Tuubaa lan. Sëñ Tuubaa nee na waxut wasila sax, daa wax baat ba gën a leer: képp koo wutub sëriñ, saytaane sa sëriñ. Te nun nag Sëñ Tuubaa lan gëm. Li ma benn daay wax ne ma sëñ bi léegi mbirum weer weegee nuñ ciy def, ndax ñi dañuy wari bii, ñuy wari baa na nekk fii di topp Tuubaa. Maanaam dama sol ci menn mbedd, bëgg mu waxal ko li mu bëgg a wax, li mu bëgg la bëgg mu waxal ko ko. Comme fii la nekk, nekkul Sénégal, te léegi waa fii dañuy woor, ñu bàyyi ko fii nekk sëñ Saliou. Xam nga moom mi ngi wax li mu bëgg mu wax ko. Laajuma rek, boo doon laaj da nga naan ndax ma des naa topp fii te bàyyi waa Tuubaa wala dañu rek, loolu mooy laaj. Waaye ndax comme fii la nekk te waa fee ngi woor, ñuy topp waa Tuubaa di leen déglu, ndax loolu mën naa am? Xam nga moom mi ngi moom li mu bëgg mu wax ko, mi ngi ko wax na ko ba noppi. Ma ne ko léegi daal ginnaaw fii boo fi nekkee, bu fekkoon ne genn koor rek am ci réew mépp, genn koor la ñuy war, boobaa mën ngaa wax. Waaye fii ñetti koor fi am wala yu ko ëpp, wala déet, ñaar wala ñett. Kenn ku ne yaa ngi déglu sa waa dëkk, wala ñu ne gis naa ko, ñu ne gëm naa ko, ñu ne gëwuma ko. Waa léegi li ngay bañ yaa ngi ci dugg ba tey, faaw nga topp ñuy bàyyi ñee. Te nag man bu ëllëgee nu bokk ak sëñ Saliou làng gu ñuy bokk fu ñuy lijjantee moo ma gën a doy. Yow nag bu fekkee am nga leen loo gën a doy nga dàpp ci. Man daa bëgg ñu bu ñu lijjante koor yi ma bokk ci wet ga sëñ Saliou féete.
Kii dafa wax ne moom day laaj ne comme ci réew mi ñu nekk, nga xam ne léeg-léeg nga bëgg a gis koo xam ne da nga koy bëgg a dimbale, bëgg koo gindi, te maanaam bokku leen, maanaam mun leen a gindikonte ci wax daal, maanaam déggoo langue bi muy wax, moom it déggut langue bi ngay wax, te nga bëgg koo dimbale, bëgg koo gindi, muy laaj ba xam kooku nuñ mën a jëflante moom.
Fàtt naa li mu doon wax ci rajaa bi firi rajaa. Xanaa xam waaw. Xam nga baatu rajaaw da kooku maanaam yaakaar naa loolu sëñ Bass mi la ci mën a tudd. Baatu rajaaw lu muy tekki ci arab lañu war a xam. Yaakaar mooy lan? Maanaam xiin na Ba ñuul kukk, nga yaakaar ne dana taw. Loo xam nga xiin bu dee faw man war naa mën a taw. Ba ca des moom baat ba mu koy firee mooy luy mébét loo xam ne mënta am. Maanaam asamaan si weex tàll, ñu nekk ci weeru ban weer, maanaam weer bu du taw ñaare bu ëpp weer ba, maanaam digg noor kundung, asamaan si leer nañ, nga yaakaar mu taw. Loolu du yaakaar, mébét la. Maanaam yaakaar ne sëñ bi dana ma jàllale, du ma def daal, du ma def nii nangam nangam, loolu tuddul yaakaar. Loolu mooy mébét, mooy lu mënta am, loolu ñàkki teggin la. Ku defulul Yàlla dara defe ne Yàlla dana la fay, loolu du yaakaar. Waaye nag di def li nga mën lépp, defe ne diw bu ëllëgee mën naa am Yàlla rus la ngir moom wala nangam wala yooyu. Waaye ñi yaakaar bi muy wax ñu koy tuddee shirk, ne man sëñ Tuubaa laa yaakaar ba bu ëllëgee du ma am benn problème, du ma def lu baax, du ma def nii, loolu ñi koy wax gëmuñ ko ñoom seen bopp. Amut kenn ku yaakaar ne bu weer wi dee da nga jot pay check te doo liggéey, amut. Te àdduna gën a yomb lijjanti àllaaxira fop. Ginnaaw nag bu ko sëñ bi waxoon, toujours damay wax ne bu sëñ Saliou waxoon ne dee leen xëy midi di wàcc 2 heures ak fu ngeen mën a nekk ci àdduna di leen def noonu, lu ñuy wax noonu la ñuy def. Dañ naa sëñ bi daan naag xam naa ne rek, waaye dañ kii bu leen buñ nee nag sëñ bi nee na, nga xam ne waxu ko sax de, benn waay ñëw leen sëñ bi nee na ngeen tëdd lu bu ëllëgee du ngeen am problème, ñu ne wax na dëgg, ñoo ko tey li ñu def. Xam nga buñ la waxee lu loo xam ne wóor na le mënta nekk, nga ne mën naa nekk ndax sa xol bëgg na ko. Buñ la waxee loo xam ne mënta nekk fii, nga xam ne wóor yaa ngi ko gis, maanaam bul liggéey bu sëñ bi nee na nun sëñ Tuubaa defar suñu lépp, bu kenn xëy, yéen ñëpp da ngeen jot seen paycheck. Dañ naa sëñ bi da nga gis ñu nëbbatu dem liggéey de, wala ñu ne sëñ bi daa naag. Ah, bu ñu ne bu àllaaxira des na la fay def dara nga gëm ko, wax loolu waxi lu mu noonu mooy yaakaar boobu nag, yaakaar ne sëñ bi daal sooy te doo def lu baax, doo jéem a jub, doo jaar ci wenn yoon, loolu ñàkki teggin la. Mooy yaakaar ne da nga fay ko te doo liggéey, loolu ëpp na bokkaale sax bis ko mënoon wax. Waaye nag def la nga mën lépp, Yàlla yaakaar ne Yàlla dina la rus, dara nekku ci. Yaakaar ne sëñ Tuubaa am na daraja ci Yàlla, boo ëllëgee boo defee dana la tinu ci Yàlla, du shafaa, du sëñ bi lu am la, te du yonente bi rek moom, am na saxaaba yi, am nit ñu baax ñu, waaye sëñ Tuubaa nag man ci ñi gën a baax ci ñu baax ñu laa ko boole. Man mi yaakaar naa sëñ Tuubaa boo ëllëgee li may def yaakaaruma ci dara, wala buñ ko lijjantee ba noppi la ca des nag ñu rus ma ngir sëñ Tuubaa bi ma toppoon. Loolu nag bu fekkee mooy shirk, dina am problème bu réeree man.
Kii moom moo ne dafay laaj daal maanaam ki nga xam ne murid la te ay atam néew lool, mu toll ci maanaam di doog a jóg ak yu mel noonu, maanaam wan yoon wi nga xam ne bu ci tegoo dana.